Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen ni ñu koy dundalee màggal gi ba ñu xëyee ba léegi ci mboolem buntu kër yi nga xamante ni njabootu Serigne Fallou yi ñoom ñoo fa nekk. Ñu ngi fii nag ci Ndaamaatu ci kër Serigne Cheikh Oumy. Ngeen gis ne daara yi ñu ngi siyaare, taalibe yi ñoom it ñu ngi wéy di siyaare saa su nekk. Ngeen gis ne kaamil bi mi ngi noonu doon doog a daanu léegi nii, ñu wàcce kaamil yi ba doog ba bay doog a pare, ñu toog ci kanamu sëñ bi. Dañ koy dékk suñu micro rek mu baax ñu ay kaddu ci li nga xamante ni moo di màggal gi, ngir kaddu yoo xamante ni dinañ ko mën a barkeeloo, waaye dinañ ko mën a jëriñoo, waaye dinañ ci mën a fàttaliku ku tedd ki nga xam ne moom lañ màgg mi Sëñ Fall.
Sëriñ bi ñu ngi leen di siyaar, di nuyu sëriñ Muntaxa ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi rek, di ko jaarale ci sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Ibrahima ak fu sëriñ Tuubaa def dara fépp rek, ak sëriñ Bassirou Anta Niang ak mbooleem njabootu Maam Thierno Birahim ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa def dara. Di nuyu ñëpp, bàyyiwunu kenn. Di nuyu ci turu sëriñ Abo mi nga xam ne mooy moom bis bi, ak sëriñ Bassirou mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi di jawrin ji, ak sëriñ Fata mi nga xam ne moo yor kaddu gi. Di ñaan rek Yàlla defal nu jàmm te di leen sant nag tey gërëm mbooleem nit ñi rek. Kenn amul seen fay, waaye xanaa dañuy ñaan ci Yàlla rek, ndax ñaan moom ku ñaan Yàlla dolli la. Kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te musal nu, te lii nga xam ne moo xew ci àdduna bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Kontaan nañ lool, bég nañ lool, mucc ak mucc le rek waaw. Waaw, xanaa di góorgóorlu rek, ndax yaakaar la yóbbu nit ña màkk moo leen fi indi. Kon nag li fi sëñ Fallu waxoon rek, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la. Nee na kenn musu ko jox Yàlla loxo, waaye li gën a Yàlla nit la ko def. Kon kuy wut Yàlla wut ko ci nit ñi, wutoon na ko ci nit ñi nag, loolee nag la ko Yàlla fayee. Waaye nag ginnaaw ñëw ngeen te noonu moom la ñu am, ñu ngi ñaan rek ñu góorgóorlu rek ci nangoo liggéey te fonk sunu waajur yi te di leen dimbale, tey nangoo jaamu Yàlla te fonkante te wóolante te jégalante. Buñ ko defee rek lu ñu bëgg Yàlla mën na ko def. Ñu ngi ñaan nag ñu teewe ko ay déwén déwén, te di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a yor rajo bi, télé bi na to am Bawal TV moom ñi ngi ñaan rek Yàlla yokk ko ba mu mel ne télé yëpp rek, tey nuru kilifa gi. Tey sant yéen ñi nga xam ne yéen a am discipline, ñëw yaru nii ngeen di def rek la. Nit moom Sëñ Tuubaa musta laaj kenn ku ko jur, ku ko yar ak jikko rek la daa wax. Kon nag yal na nu Yàlla taxaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel, loolu la ñuy taat na ci fii ci kër Serigne Cheikh Oumy ci Ndaamaatu. Kon da ngeen di wéy da ànd ak ñun ñu den dëgtal li tukkee ci màggal gi ci mboolem buntu kër yi nga xamante ni ñoo ngi ko fay dundal. Jërëjëf.